Waaw, moo tax innama najwa min asheytan la xayra fi kathirin min najwaahum. Ah, la xayra fi kathirin min najwaahum moom la nu njëkk jàng ci Sëriñ Babacar Sy. Wallaay, sunu sëriñ yëpp dañoo tukki, kenn nekkul ci daara junnun rek nuy taxawal. Soxnaa su mënul man supporter mukk loolu, góor guy taxawal du ko accepté mukk. Mu jiital ñu mag Sëriñ Mansour ne acca dox leen fii. Waaw, nu gàddu sunu àlluwa, bu fa kenn nekkul mu jàngal. Waaw, bu fa kenn nekkul mu jàngal. Waaw, xale bu góor du taxawaalu baaxul. Waaw, mu gàddu nu nag, mu gàddu nu yóbbu ci Sëriñ Babacar Sy. Ni ko Sëriñ Babacar Sy ni mu ñeme woon dëgg dafa soxna soosu, ni ko jàngalal sa doom yi, yaa leen jur kët, kenn juru leen, kenn nekkul ci kër gi di jàngale, yow nga nekk fi di sëriñ. Sëriñ luy njëriñam lu dul jàngale? Ah, mu ne ay ca dem leen jëli àlluwa la. Ndeysaan, ñu jëli àlluwa yi rek dal di ñëw, mu toog ne ay ca ma xoolanteeg Sëriñ Mansour, ki ñu jàngal alquran làmmiñ wa dafa ajoore be kenn mënu la ko nettali. Mu ne ay ca bopp ma puus ko, ne ko pour mu jëkk a wax. Waaw, waaw, la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annaas. Góor gi ni ko ngani alay ndeysaan, ni ko la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annaas. Waaw, waaw, islahin bayna annaas. La xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annaas. Waaw, ma ne ah, waaye li teel naa tàng di. Rek, waaye nu it nu sant rek, xam ni kon dunu ca jot mukk. Wallaay, mu tàmbali ko nun ba bëccëgu tey bàyyiwoo ko. Waaw, wallaay, kenn mënu ko sant.